Send di seen application bi leen di yombalal yónnee ak jot xaalis bitim réew ba Sénégal ci lu wóor. Ak seen code promo Lutte TV, TapTap Send may na leen 10 $ ci seen yónnee bu njëkk. TapTap Send, yónnee bu gaaw te wóor.
Lamine.
Pape, noo gisee événement yi fi am?
Mais kontaan rek, vraiment kontaan lool. Dëgg Yàlla, di remercier waa Canada.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla, su ma nee Canada nag mooy Montréal, Ottawa, Toronto, Québec. Fu ne doomu aadama jóge na fa, Lamine. Ñëw ci week-end bi, bu ñu naan week-end, week-end di feu. Xam nga, di wax nag joyeux anniversaire sama rak Paco.
Waaw, ndeysaan, waaw.
Borom Afribis.
Waaw waaw.
Le grand promoteur du peuple. Muy sama rakk ju baax. Wax dëgg Yàlla, di féliciter le grand champion, coach Bakary. Mais Bakary tas na àdduna bi. Xam nga Bakary moom.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla, àdduna ñoo koy suivre. Man sax daf ma surprendre, wax dëgg Yàlla. Di nuyu suma frère Lirou Diane.
Waaw.
Nit ku baax.
Moom bëri na démb aussi.
Waaw, Lirou aussi bëri na démb. Mais xam nga Lirou moom. Moom spectacle am rek.
Waaw.
Jar naa daw ba dee. Liiru mu xew la rek war a bëre.
Billaay.
Loolu dàq suba la tabaski.
Billaay, billaay, billaay.
Donc sama rak Matadi moom it mi ngi fii, xam nga, ànd ak Ngaaka frère am. Vraiment nit ñu jóge fu ne, sénégalais yi jóge fu ne. Ñëw ci week-end bi. Xam nga, dem ci làmb ji, jóge ci làmb ji. Ñëw ci événement bi nga xamante ni Paco moo ko organisé. Ak labelam muy Afribis. Mu war mu lay wan ne que Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Donc Ndakaaru lañu tuxal andi ko Canada. Muy nag nekkoon nag lu jafe.
Waaw.
Man ma ci remercier aussi Baye Ndiaye ak frère am Abdoul Aziz Ale Ndiaye. Ak waa Alburax. Di ci remercier aussi Buzz bu Lutte TV. Lamine, yow ngay sama rakk di sama goro.
Dëgg la, dëgg la.
Champion yëpp ñëw. Balla Gaye numéro 2, le grand champion. Gris Bordeaux. Modou Lo, le roi des arènes. Sa Thiès. Tey bu làmb di dox ba seen face to face ñu jëlee ko Sénégal andi ko Montréal. Kenn xalaatu ko woon.
Dëgg la.
Kon loolu mention spéciale, làmb am na tànku kanam. Sama rakk ama neex. Comprendre nga, Boucher Ketchup. Ah, ak ki mu doon bëreel Badou Zaki. Ada Fass. Xam nga, ak ñi àndoon ak mbër yi. Vraiment fils du tigre moom it teew.
Waaw.
Gris Bordeaux.
Gris Bordeaux.
Ah, président wu lutteurs yi.
Balla Gaye.
Balla Gaye, xam nga, Grand Pala. Xam nga, ñëpp ñëw quoi, wax dëgg Yàlla. Mu nekk événement boo xamante ni gars yi àndandoo mobilisé wu. Sénégalais yi nag génn. Ñëpp génn. Sénégalais yëpp génn, wax dëgg Yàlla. Dem supporter mbër yi. Bi ñu fa jógee ñu defaat beneen mobilisation. Ñëw ci événement bi mu tombé woon nag aussi anniversaire u Paco. Sama rakk ji ma koy ñaanal Yàlla sàmm ko. Yokk ay xéewalam. Yokk ay wërsëgam. Ndax nii la, boo nekkee ci dëkk da ngay wane ni que yow sénégalais nga. Samp fa ay daara, samp fa ay responsabilité. Def na ko, réussir na ko, ndax chaque année li muy andi ci ay artistes de ses propres moyens. Waaye nag munul, ndax ku ñemee rek dañ laa dee. Sénégalais yi nekk fii, ñoom ñoo ko dooleel.
Dëgg la.
Ba lu mu song rek, sénégalais ànd ak moom daan ko. Vraiment ñun ñëpp a kontaan quoi. Vraiment.
Noo gisee Sénégalais ni ñu fiy dundee ci dëkk bi?
Mais kontaan, fier ci ñoom. Teel a xëy, guddee wàcc. Teel a xëy, guddee wàcc. Te loolu mooy bàkku sénégalais. Sénégalais fu mu dem, dëkk bu mu dem sancaan fa, bàkkam mooy teel a xëy, guddee wàcc. Étudiants yi aussi mention spéciale. Ñëw nekk ay jeunes ñuy yaakaaru réew ma, nekk fii di jàng, te ku ne xam ne Canada dafa sedd. Mais malgré le stress, malgré coono yi, xam nañ li leen fi andi. Ñi ngi koy teg ci yoon. Vraiment di leen ñaanal Yàlla sàmm leen ba mission bi leen fi andi ñu réussir ko. Di wax nag mention spéciale à coach Bakary. Ndax moom dafa def lu am solo, exploit bu am solo. Ndax ki mu doon bëreel, ama neex, sama doom la. Ama neex, première soxnaam bi mu ko takkee, sama jabar la may première njëkk, deuxième njëkk.
Ndeysaan.
Kon xam nga kooku li ñu liyee dafa bari.
Dëgg la.
Muy sama rakk.
Dëgg la.
Mais xam nga sport moo toll foo xam ne sport amatul xaaj ak seen.
Déedéet.
Sport li leen di boole mooy timing bi leen di boole. Bu jeexee rek jeex na. Ay frère ngeen di doon.
Dëgg la.
Mais tey dañu gis ñoom ñaar ñëpp ñu andi cosaan. Dañu gis ñoom ñaar ñëpp ñu andi doole. Dañu gis ñoom ñaar ñëpp ñu andi professionnalisme. Parce que man personnellement Bakary daf ma surprendre. Li tax mu surprendre ma mooy Bakary da daan chroniquer.
Waaw.
Làmb ji, làmb ju mës a am Sénégal, bu làmb ji jeexee ñëpp Bakary la ñuy seetaan. Bakary di chroniquer. Léeg-léeg muy critiquer mbër yi, ku ci nekk muy wax say point fort, di wax say point faible.
Ouais.
Man dama yaakaaroon ni personnellement, man en tant que sportif, parce que man sportif la, Bakary xeex rek la mën, man loolu laa xalaatoon man.
Ouais.
Mais Bakary dama gis ci moom làmb dëgg laa gis ci moom.
Dëgg la.
Te Bakary mi, attention, caaxaanu la.
Ouais. Waaw,
Ndax Bakary dafa am staff, Bakary am na cumukaay, Bakary am na ay maara.
Ah, day mystique moom pourtant moom dafa.
Bakary ba muy génn këram bërki démb démb maa ngi koy gis ci TikTok bi.
Waaw, gis naa loolu. Waaw.
Bakary lu mbër di def def na ko. Te li ci gën a garaaw mooy fii dafa sedd.
Waaw. Waaw.
Bakary ñu xëpp ko ndox mu sedd.
Waaw.
Gars yi, Bakary def leen attention ci moom de. Ku ko ciy xeeb, yaa ngi xeeb sa musiba.
Waaw. Waaw, mais lan ngay waajalaat waa làmb? Parce que gis nañ heure boo defee benn son jëmale ko ci làmb rek, son boobu day cartonné. Est-ce que Pape mi ngi waajalaat beneen affaire?
Waaw, bien sûr, parce
Gisoon nañ aussi ngay liggéey ak yenn promoteurs yi ñu amee yenn combat yi, Pape Abdou Fall, Aziz Ndiaye ak ñeneen ak ñeneen.
que dëgg la.
Ndax aussi ñu am na ay démarches yoo xamante ne mu ngi am pour saison bi nga xamante ne moom lañ dëgmal.
Waaw, man Lamine, promoteur yëpp sumay xarit lañu. Promoteur yëpp sumay xarit lañu. Am na ci ñoo xamante ni dañu séq ay relation privée. Yaa ngi wax ku mel ni Pa Abdou Fall, suma grand la, kooku daf ma yar Parcelles Assainies. Ku mel ni Abdou Lahad Ndiaye, kooku sama doomu ndey la, ñoo dëkkandoo gannaaw raay.
Abdoulaye Ndiaye, waaye. Waaw, dëgg la, dëgg la.
Ku mel ni Aziz Ndiaye, Aziz sama xarit la, Baye Ndiaye sama rakk la. Donc ku ci mel ni Makan, c'est mon ami. Donc ba ci boy Mansour, Mansour Sow, Mansour Ba, Mansour sama rakk la.
Ba.
Donc ñoom ñëpp dama liggéey ak ñoom. Man Sénégal ñëpp laa amal jàmm. Donc làmb ñun mooy suñu sport national. Làmb la ñu am. Ñun dépassé nañ sax ñëw rek woy ci làmb. Mais ñun suñu responsabilité ci làmb mooy di joxe suñuy xalaat, di joxe ay stratégie. Ku ñu xamanteel ñu xam ne vraiment mën nañ la apporter suñu soutien, mën nañ la apporter suñu xam-xam, mën nañ la apporter suñuy relation, dañ la koy apporter. Parce que tey Yàlla dogal na foofu la ñu toll tey ci suñu réew. Li ñu dese rek mooy képp ku ñu àndandool, ñu jàppale la, accompagner la ba ni nga ko bëggee nga amee ko noonu. Donc tey Pape Diouf ak làmb, c'est une longue histoire. Donc vraiment voilà, mi ngi noonu quoi.
Macha Allah.
Voilà.
En tout cas mën nañ xool lu jékki-jékki rek lu bees tàq génn.
Ah waaw, loolu mënta ñàkk.
Lu bees génnaat.
Mais Lamine nag, xam nga ne loolu moom mooy géej gi am na ndox. Loolu ci suñu deret la nekk.
Waaw.
Waaw, la musique est dans notre sang.
Jeex na.
Donc te loolu mooy suñu métier. Xanaa di jox rek sénégalais yëpp nag rendez-vous le 27 décembre, le Grand Bégué à Paris.
Waaw. Waaw.
Ndax gis nga bi nga gisee ni pare nañu Grand Bégué bi fii ci Montréal.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla, may profité di remercier fans yëpp. Sénégalais yi génn nañu, jóge nañu partout ci dëkk bi.
Waaw. Waaw.
Am na ñoo xam ne jóge nañ ba New York, ñi jóge nañu ba Europe, ñëw, ñi jóge ba Japon ngir ñëw fekkee événement bi. Te vraiment ay feedback yu am solo la ñu am, parce que nee nañu promoteur bi ci professionnalisme am, salle bi c'était bien, son bi nickel.
Waaw. Waaw.
Xam nga ñun teel nañu ñëw, dañ leen woyal ba ñu kontaan. Donc lii mooy wane ni que Afribiz c'est des professionnels. Donc heure bu ñu amee événement rek, donc dañuy def le paquet ba fu waay mën a nekk. Boo jëndee sa ticket, lu mu cher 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 cher, boo ñëwee di nga gis son, di nga gis lumière, artiste bi aussi dina cartonné.
Doo ko rëcc.
Parce que ku ne gis na ni que démb Baye Mass moo def première partie, di xale boo xam ne xale bu am avenir la. Mu am fi ay fans, fansami di ko xaar, mu ñëw bégal leen. Bi ñu paree ngaa ko ñëw bombardé.
Ànd ak matadi.
Waaw, bi ñu paree man it ma ñëw rajaxe affaire yi wàcc ba zéro.
Waaw.
Kon nga gis ne Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar.
Waaw. Waaw. Macha Allah.
Ñun ñoo far di leen jox nag rendez-vous le 27 décembre.
Incha Allah. Paris.
Te 27 décembre bi ca Paris day ànd ak album bu bees.
Waaw.
Gars yi, attention nag, maa ngi studio, pare leen, takkaat leen seen digg.
Ah. Waaw.
Gis ngeen Bellissimo bi ngeen déglu, guddoo la ci album bi war a génn.
Waaw.
Ay bombe atomique la yoo xam ne bu excès du man xam naa ne du ngeen ko attan.
Ok. La ilaha illallah. Waaw.
Waaw, waaj leen de, les Sénégalais, bettuma leen.
Macha Allah. Kon rendez-vous le 20.
Le 27 fële ca Paris, incha allahu rabbi, salle Opal, Grand Bégué à Paris.
Incha Allah. Macha Allah. Macha Allah.
Jërëjëf.
Bakary, da ngaa seet sa grand tey.
Waaw, grand pape.
Pape Diouf, waaw.
Kenn du moom de.
Nee na am na, nee na bett nga ko nag.
Waaw, mais dama doon dégg moom, xam nga moom daf may kaañoo.
Waaw.
Moom des fois mu ne jaar sa waa ji déggul galak ñàkk, mais macha Allah, moom nag ndeysaan suñu borom dafa def mu doon nit koo xam ne dafa neex a bëgg.
Waaw.
Xam nga li gën a jafe ci doomi aadama mooy nit seen la rek bëgg la te Yàlla tax.
Dëgg la.
Sans mu xam la, sans mu wax ak yow.
Dëgg la.
Moom dafa amee touche boobu noonu. Te loolu suñu borom defalu ko ñëpp.
Dëgg la.
Kon dañ naan mbalaanu martaba nga xam ne suñu borom def na ko ci moom. Du moom moo ko def, mais suñu borom moo ko def ci moom.
Macha Allah.
Kon dañ koy ñaanal rek lépp loo xam ne ni da ciy dugg rek, Yàlla na ko suñu borom taxaw.
Amiin yaa rabbi.
Ba pare nag en approche ngay waxtaan ak moom, mu doon nit koo xam ne nit ku saint d'esprit la. Nit koo xam ne ni tey mën na jouer ci sa résilience, maanaam ci sa mental. Jëlee la de point A yóbbu la de point Z. Donc ce qui est plus important boo ko xoolee même dans la société, moom rôle bu rëy bu muy jouer, que ça soit ci façon habillement am, que ça soit ci texte yi nga xam ne ni mi ngi koy woy, da ngay déglu en arrière wala de la ci phrase yooyu, da ngay gis ne mi ngi wax leneen loo xam ne nii wóyagu ko te ñëwagut. Donc dama koy ziar encore, di ko joxaat wàcc waay bu baax a baax a baax, di ko wax ne ko nag yaakaaroon ne du ma mbër, waaye nag fi mu toll nii nag maa nar a doon mbërëm.
Ndeysaan. Non, am nañ problème.
Lu leer laa lay wax.
Non, yaay doon sama mbër.
Maa nar a doon mbërëm.
Waaw.
Waaw, ba tax na xam nga rek mu ànd ak nag sama doom ndey.
Ndeysaan.
Ako.
Moom sama nit.
Kii moom Jazz
Borom anniversaire.
Yàllaa ñu boole.
moom suñu waa ji, Yàlla suñu borom moo def Depuis au début.
Yàlla moo ñu boole. Waaw, ba may soog a commencé, mu jafe woon trop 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 trop. Moom mii moo ma doon defal sama sécurité.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ba tey jii bàyyiwul. Et puis lu mu dégg wala soit mu kii ko, mi ngi ci. Chaque jour musuma nangu bëgg a wax, mais keroog daf ma woo, convaincre ma pendant une heure de temps, ne ma il est temps nag nga bàyyi nëbbatu.
Nga génn. Waaw.
Nga génn, nga commencé wax.
Waaw.
Mu ne parce que nit ñi dañuy dégg sa tur rek, mais kenn xamul.
Xamuñu la.
Waaw.
Donc pour nit taqal la day yomb, pour nit waxal la day yomb.
Ndeysaan.
Parce que des fois dañu doon jég-jég dégg ay rumeur, man xam naa ko, xam naa nit bi ñuy wax moom mooy kan.
Wallaay.
Mais ñiy wax ñooñu dañ leen di gis.
Ndeysaan.
Kon ñooñu la ñuy gën a jox genre bénéfice, crédit que moom.
Dëgg la.
Ma ne ko frérot, Ma ne ko frérot, danaa la waxaat.
Oto bi ci kanam la ñuy corné. Waaw, oto bi ci kanam la ñuy corné.
Là il est temps. Yow ñaata soirée nga tëgg fii Montréal?
Wallaay, wallaay.
Immigration musulaa sonal.
Wallaay, ndeysaan.
Kenn musul ñu, police musul ñëw sa buntu kër.
Ndeysaan.
Kenn musul dégg jël nga yëfi kenn.
Macha
Toujours yaa ngi koy teg ci cadre, que ça soit mu dox ak mu ñàkk a dox.
Ndeysaan.
Day am soirée yoo xam ne nii macha Allah, mu am soirée yoo xam ne da ngay gis ne gaayen bi quand même moom li ko ci gën a ñor du question xaaral ma gañ a xaalis, mais est-ce que sénégalais yi nga xam ne ñi ngi fii nekk ci école yi di am ay problème mu mental, di am problème mu stress, moom fii ak ñooñu ñi ngi bëgg, moom mi ngi bëgg.
Ah ouais. Ndeysaan.
Ndeysaan.
Te xam nga nit boo ko xamul rek, comme li may wax souvent, mën nga ko catégoriser ci tel, mais dama lay wax ne la promoteur Montréal ba mu daj du ko dàq tëgg fii.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Parce que nag naa la wax benn affaire, parce que ñaari côté moo fi am fii, ñaari côté.
Ndeysaan.
Ñenn ñi ci mbalit meeg ci sën gi lañ li ñuy bëgg di jël di raxas di sex.
Waaw.
Mais moom suñ borom dafa def dafa am ñaan waajur.
Macha Allah.
Damay toog yaayam woo ko, yaayam ni mu koy wax sultan nekkal ci yoon wi, képp koy seqal seqal ak moom lii. Tey suñ borom def na ba ma ko xamee léegi maa gën a bëri coow Montréal, mais sama waay la, sama gaay la, sama gaay yi muy seqal yëpp damay xam kan ak kan la.
Loolu moom dëgg.
Ku wax ko dama naan la sama waa ji kooku borom baax la, kooku duggul sax ci yenn détails yu ñàkk fu la. Tu vois, moo tax moom it dañ koy encouragé, di ko ñaanal, di ko wax ne ko yoonam bi yàlla na sedd, mu continuer.
Amiin yaa rabbi.
Pape moom c'est pas la première fois mu ñëw tey. Sama lien ak Pape sax boo xoolee lu gën a bëri ma Pape dañ daan dama daan dégg Pape nii rek.
Wallaay.
Mais jàmbaar ji dafa def.
Wallaay ndeysaan.
Tey maag Pape mu doon beneen niveau boo xam ne ci la ma gën a poussé ma comprendre que mooy Pape quoi.
Wallaay ndeysaan.
Kon di la wax ne la su waaj ci kenn waru laa mën a xoxatal fii.
Ndeysaan.
Montréal sa Montréal Montréal sa Montréal dama la koy waxaat léegi.
Non, man du ma ragal parce que yow laa àndal. Yow laa àndal, du ma ragal, du ma ragal.
Waaw.
Ndeysaan.
Waaw.
Jaajëf.
Di wax na nag sama doom ndey liiru.
Liiru waaw.
Liiru sama doom ndey la.
Liiru moom defet bee ko bàyyigul quoi, defet moo ko bàyyi.
Liiru sama xarit
Defet dafay am nga defet bee ko bàyyi.
Daanuwul bàyyi jàmm.
Bàyyi li may wax nga am defet bee ko bàyyi, defet dafay am nga am defet bee ko bàyyi.
Buur ne la daan.
Waaw, kooku mu na ma xaar, maa ngi ñëw. Tontu bi du fii, na ma xaar, maa ngi ñëw. Waaw.
Ndeysaan.
At keneen ki sant Ndiaye, Ngor si Ndiaye.
Xaadim Ndiaye.
Waaw, tontu bi du fi, dégg naa lim def.
Kooku sëriñu Pape Diouf la.
Waaw, non man non non waxu non moo yaa tax waxuma fii dara, damaa toog ak yow.
mais nag Non, liiru Xaadim nag moom vraiment man non, Xaadim Ndiaye moom Mais léeg-léeg nag yaa ngi koy wax affaire yoo xam man liiru xam nga sama gaañ.
Foog nga mu xam ne Xaadim sa sëriñ la.
Waaw, yi may wax nag moom.
Non, dafa ndax man dama la ruus, mais Xaadim.
Waaw.
Xam nga Xaadim mooy borom barak bi.
Waaw kay.
Xaadim Ba pare waaw, ba liiru bàyyi li ngay wax nag.
Du moomu de. Tuddewuñ ko noonu.
Xaadim mooy borom barak bi.
Déet.
Ba xam nga pare xam nga Xaadim Ndiaye dañoo bokk caaroy géej, dañoo bokk caaroy, bokk ginnaaw raay. Léeg-léeg ma jekki-jekki dégg la nga koy attaqué, dama naan mais liiru mi ngi déconné nag, na bàyyi suma xarit.
Yi may wax nag.
Non mais Waaw, yow da la gis moom.
Bi mu feebaree ba sonn kan la gis?
Non man moom Non Lamine.
Ma toog bay jooy yërëm.
Waaw.
Man bëgg naa ñoom ñaar seen diggante.
Waaw.
Nooy fa ma dox ci médiation quoi.
Waaw.
Xanaa déggoo li ma wax fi mu ne nii, làmb ji lu ne wax ni ma koy wax. Lu ne génn na lu ne wax.
Derby Donald Trump la ak kii wu Corée.
Ah, lamb ji après lamb ji Xaadim génn.
Ji def na sotti, ñëpp ma koy envoyé.
Non.
Àdduna bépp ma koy envoyé.
Mais liiru xam nga ne Xaadim du la mooy nag.
Waaw, buur géwal nag.
Non, buur lu mu wax moom.
Buur ah buur kay wax na ko.
Buur li ma wax dafa ëpp.
Déedéet kay.
Te buur dafa feebaroon. Maa ko boole ko faj. Dafa tële, dafa tëlewul.
Ban feebar la feebar? Ah bon?
Yes. Tëlewul.
Aywa ci kanam.
TapTap Send di seen application bi leen di yombalal yónnee ak jot xaalis bitim réew ba Sénégal ci lu wóor. Ak seen code promo Lutte TV, TapTap Send may na leen 10 dollars ci seen yónnee bu njëkk. TapTap Send, yónnee bu gaaw te wóor.